Bismillah. Yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lis-salaati min yawmil jumaa fasaw ila zikrillah wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Fa iza qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtagu min fadlillah wa azkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Wa iza ra'aw tijaara aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima qul ma inda Allahi xayrun min al-lahwi wa min at-tijaara wallahu xayru raziqin. Wa man wala. Yéen mbokki jullit ñi, comme niñ ko doon defee ci jataay gi peesu, muy jataay firi gént. Firi gént tey li ñu leen indil ci gént mooy képp ki nga xam ne danga gént lu xeet ak weñ. Ndax yonente Yàlla Daawuda, Yàlla waxoon na ko wàllam naa sanat labusin, Yàlla da ko jàngaloon rek xeetu weñ, moom forgeron la woon, moo doon defar ay mbubbi koŋ yeeg yooyu. Moo tax képp ki nga xam ne gént na lu xeet ak weñ, gént googu baax na. Moo xam muy paaka la, muy jaasi, yooyu yëpp ay gént yoo xam ne la dañuy tegtale gént ak xéewal, gént ak ouverture la, gént ak wërsëg la. Képp ku ko gént rek da ngay gént gént gu baax. Tey nag li ñuy jox ci tegtal mooy ki nga xam ne day gént di tiit, day dal ñu bari, kooku dañ koy digal rek mu dem ci ñi nga xam ne dañuy jaay deru gaynde. Bu ko defee rek mu faral mu ëw ko, mu ñëw ëw ko di ko takk. Bu neexee Yàlla rek di Yàlla dina ko suturaal.